Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, ñi ngi ñëw tey di leen indi seen émission xew-xew. Ku leen koy indil seen STV moo leen koy indil tey xew-xewu jamono. Li fi xew tey ñu ngi fii ci Grand Médine. Tey bu ngeen séenee li ne ci sama gannaaw di ngeen war a mën a wax tey Kër Massar ana meeru Kër Massar. Ñi leen di présenté ne di xuus ndànk dugg ci benn kër, présenté leen kër gi ni mel ak waa kër gi ñi fi nekk. Ñi ngi ñëw.
Muñani curki dañata julɓe noon mbaɗen wela noon.
Waaw, ba tey ñu ngi nii, gis ngeen kër gi ni mel. Ku gis lii xam ni vraiment vraiment boo dee njaboot sa xol dina tooy. Yaay booy, ñu ngi leen nuyu.
Ñoo ngi lay fay. Daaw tamit nii la ñu meloon, sunu kër gi fees dell, dañoo mujj yéeg ci kaw. Sunu bagage yi nga gis nii dañ koo wàcce woon daaw, biñ koy yéegalaat ren, biñ koy yéegalee léegi motul 6 mois, 10 000 ak nangam laa ci fay. Menuisier bi sama doomu borom kër la, fayeeku ma dara, 10 000 ak nangam ya ca yàqu woon yëpp mu defaraat ko. Gis nga mu ngi nii nekkaat ci ndox mi, mënuñu koo yéegalaat. Buñ ko yéegalaatee boo koy wàccewaat coono la. Mujj nii dañoo mujj luwee baas journée 2500 di ca nekk, bu tawee ñu jóg taxaw, bu sebetee ñu lal suñu basang tëdd. Ñun bëgguñu ceeb, bëgguñu diwlin, bëgguñu lenn, ku ñu dimbali ci ndox mi rek lañ bëgg. Lekk ak naan am nañ ko ba mu mat sëkk, waaye amuñu fuñ ko lekkee. Marché mun ñeme woo yónni xale, ndox mi xam nga doo ci yónni xale. Sama sët yeeg sama doom yëpp évacué naa leen, dem nañu sama kër mbokk yi. Ñun mënuñoo dem, boo demee sa kër yàqu, boo ñibbisee loo koy defaraatee say bëñ. Mu ngi nii sonn nañu, dee nañu wit koñ bi yëpp nag. Canal bi boo ko jàppee but ba but ñëpp tuxu nañu, ñi mën a dem dem nañu, ñi mënut a dem toog ci ndox mi. Ndaxte munoo yore jaboot bëgg leen a dundal, lekk naan ak lépp, nga bëgg naan da ngay fay location, munoo ko. Sunu kër yi la ñu am, nañu ci état bi dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Maire biñ fi nekkal jariñu ñu lenn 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 ba dara booloo jeex. Kumba am ndey kumba amul ndey sax la def, ña ko neex ñooñu lay dem, ña ko naqari lijjantiwu leen. Man xaw ma góor la, xaw ma jigéen la, xaw ma daa ñuul, xaw ma daa xees, musuma kaa gis. Bi ma fi dëkkee léegi gisuma ko ci canal bi, gisuma ko ci canal bi. Fii nii ku nekk yaa nekk ak sa këru bopp ak sa njaboot. État bi gisuñu lenn lum ñu dimbalee. Daaw daal yónnee nañ fi ration, ñu ne nañ ñëw jël si ku nekk 20 kilo 5. Ma ne man ceeb taxumaa jóg, jëliwuma ko, ma gedd ko. Sama doom ji jigéen jee ca kaw moo ne dañ koy jëli ndaxte Macky Sall la ñu ko may. Ma ne ko Macky mayuñu lii, mayuñu lii, mbënd mi Macky duñu gis li ñu servi 20 kilo 5, fu mu ñu fekk fa la ñuy ba. Waaw, nii daal la ñu dëkkee. Gis ngeen moom, yéen a gisal seen bopp, fabriqué wuñu lenn, lu ngeen fi gis rek loolu la. Waaw, wasalaam, loolu daal mu ngi noonu.
Gis nañ lépp yaay booy. Te bu soobee Yàlla seen mbébét ak lépp.
Sonn nañ de.
Seen mbébét ak lépp li ngeen xam ne moom ngeen di jooy, bu soobee Yàlla dina sotti incha allah.
Sonn.
Waaw, ñu ngi nii nag ak kan suñu papa, mooy chef de quartier gox bi. Mu ngi nii nag, kenn du ko présenté, mooy chef de quartier Grand Médine.
Daaru Rahman.
Daaru Rahman fii ci Grand Médine. Ñu leen koy présenté. Papa, nuyu nañ la.
Ñu ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm.
Yéen a ko déggandoo. Papa, ñu leen di laaj tey jii ndax ndimbal li ngeen di xaar ci monsieur le maire ak ndimbal li ngeen di xaar ci gox bi, ndax jot ngeen ci wala?
Xanaa loolu de boo ñu ko waxee ñun dañu ci xaw a am tuuti jaaxle. Ndimbal loo xam ne li jóge na ci monsieur le maire jëm si ci ñun, ah loolu de accès gu fi, xaw ma nag, waaye accès guñu fi. Ñun daal suñu yitte mooy état, suñu président Macky Sall ak ministre Aly Ngouille Ndiaye ak suñu gouverneur, ñoom la ñuy ñaan ñu teg seen bët ci lii ñu nekk ñun waa Daaru Rahman. Ndax ñun waa Daaru Rahman Ñëwuñu fàkk tabax, ñëwuñu it jënd tabax. État moo ñu indi woon fii. Booba ak léegi nekk na 16 at. Mais gis nga ko, at mu jot nii la ñuy nekkee. Sonn nañu torop. Te état waru la indi, jële la fa nga nekkoon, indi la teg la fu mel nii nga di ko dund. Sonn nañ trop. Ñu ngi tàllal loxo nag président Macky Sall, ñu ngi koy tàllal loxo mu jàppale ñu ci lii. Daaru Rahman daal sonn nañu, li ñu nekk metti nañu. Bisu tey bii nga xam ne ñëw ngeen fii ci Daaru Rahman tey ci dimanche bi, 18 nit toxoo nañ fi seeni kër. Képp koo xam ne kii amoo fi woon étage, nekkatoo fi. Ñi am étage ñoo nekk ci kaw étage yi. Mais képp koo xam ne terrasse nga fi amoon, fi mu nekk ni nekkatoo ci Daaru Rahman. Te comme ni ma ko waxee rek, ñun daal dañ fee nekk nekk nu coono, nekk nu metti. Te it yaakaaru ci nag ku dul président de la République, mu xam ne njabootam lañu te njabootam ñu loru fii. Te indi wuñ suñu bopp nag, état moo ñu fi indi. Kon nag nañu jàppale.
Yéen a ko déggandoo, indi wuñ fi seen bopp, état leen fi indi. Kon état bi war ngaa mën a xool lii. Waa papa, ma lay laaj beneen laaj. Yéen ñi dëkk ak monsieur le maire tout près, ndax moom def na ci ndimbalam wala am na lenn loo xam ne sax jéem na leen koo dimbalee pour aide?
Est-ce que monsieur le maire jàpp na ne lii pour def dara fii domaine am la moom? Est-ce que boole na ko ci ay compétence Daaru Rahman bii ak coono bii ñu nekk? Est-ce que moom boole na ko ci loo xam ne lii wareefam la, ci loo xam ne lii rek war na ko def moom, nga xam ne ndimbalal Daaru Rahman la ci coono yii? Est-ce que moom boole na ko ci ay compétence? Ah, man de yaakaaruma loolu. Loolu de yaakaaruma ko, ndax nii mu mel lëndëm gee ko raw. Bu guddee lamp yi benn du tàkk. Ci lëndëm la ñuy fanaan, ci la ñuy yeewu. Damaa defe ne ampoule ku ko mënta changé ci quartier, wala nga seet lampe bu fay nga seet lu ko fay, mënoo koo changé ci quartier. Yaakaar naa ne ku la yaakaare leneen itam gaw ma nga jot. Damaa yaakaar ne nag da koo mënul xanaa, wala dafa bokkul ci ay compétence.
Yéen a ko déggandoo nag, ndax lampe gën a ndaw pour ñu changer ko, te monsieur le maire jéemu ci dara. Kon monsieur le maire war ngaa mën a changer comportement, ndax suñu papa ji chef de quartier bi la fii, gisuñu benn ndimbal, amul lenn ñoo xam ne gis nañ ko, te moom mi ngi ci biir ndox mi xuus ba ñëw ba fii. Mi ngi nii, bu ngeen xoolee di ngeen ko gis, sol ay dàllam, këram a nga ne fees dell. Kon war nañ mën a xool lépp lu ñuy jëmale kanam te jëmale Kër Massar kanam, ñu koy dox. Waaw, ñu ngi waat fii tamit ba tey ak suñu tonton Abdourahmane Fall. Abdourahmane Fall, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, ñu ngi lay laaj tey ak ndox mi ni ngeen ko dundee ak dëkkaay bi ngeen dëkk ci ndox mi.
Métti ak coono, ñàkk gis koo xamante ni ku ñuy dimbali la, te dañoo sonn, franchement dañoo sonn. Suñu waxul ni dañoo sonn, dañuy nax suñu bopp. Li fi nekk métti na, te du léegi, ay at la. À chaque fois journalistes yi dañuy wàcc si fii ñu interroger ñu, mais duñ ci jëlee ndam. Gisuñu kenn koo xamante ni taxawu nañu franchement. Te yaakaar naa ne dëkk boo ci nekkee di citoyen bokk ci dëkk bi, war nga gis ñoo xamante ne dañuy ñëw di la taxawu. Parce que bu ñu soxlaa dañuy ñëw laaj suñuy carte, ñu jox leen ko, ñu dem ñu votal leen ci, ñu gagné ci, ñu falu nekk ay buur suñu kaw. Kon bu ñu soxlaa franchement war nañu ñëw jàppale, mais gisuñu loolu. Ci coono la ñu nekk ay ati at. Ah, ñun nag amuñu lu dul wax, jooy, yuuxu, mais franchement sonn nañu. Lii gisuñu pompe bi ñu tegal fii, pompe bi baaxul franchement, parce que pompe bi du daw 30 minutes yu mot. Yenn yi semblant lay nuru, ñëw tegal ñu benn affaire ñu koy gis nii, te franchement amul lu ñu njëriñ, presque ngaañte rek lay doon ci ñun. Waaw, te wax dëgg Yàlla bëgg nañu ndimbal, suñ ko gisee daal bëgg nañ ko.
Waaw, métti na torop, parce que ndimbal loolu depuis sànq ba tey maa ngi ciy insister, mais gars yi ñëpp kenn kenn ku ne nee na gisul ndimbal, gisuñu ndimbal, dégguñu ndimbal. Kon papa, maa ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, merci beaucoup.
Waaw, ba tey rek ñu ngi fii ci Grand Médine, jógee guñ fi ba tey, ñu ngi nii taxaw ak suñu benn papa. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Djibril Dia laa tudd.
Di Dia, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Dëkk Daaru Rahman 1.
D'accord.
Depuis 2001 laa fi toog si. Ñun daal suñu problème ak suñu naxar mooy 2010 ba léegi defuñu fi dara. Canal bi ñu def fii, tuyau PVC, xam nga ne mënul yóbbu ndox. Seen ndox bi wàcc fii yëpp jógee Grand Médine, jógee Sotrac, Jógee kii nu mu tuddati Alaaji Paate ñëw fii, vraiment tuyau PVC bi mënu yóbbu ndox mi. Donc vraiment ci coono la ñu nekk, nit ñi dañu sonn, dañu sonn, surtout njaboot gi. Ah, ndox mi nekk fii dajaloo ak kii foos yeeg yëpp si biir. Waaw, amul dara, amul benn initiative. Indi nañu pompe fii keroog, mais pompe yi tuyau yi matul. Benn 200 mètres la ñu indi, mu des 200 mètres. Ñoo ngi ci di daw suba ak ngoon. Waaw, léegi dañu bëgg ngir Yàlla état bi dimbale ñu, ah, defaral ñu au moins sax canal bu xaw a mag tuuti sa ndox bi bu tawee mu dem. Mais 2010 ba léegi ñu ngi si biir ndox bi, xale yi sonn nañu, feebar nañu. Ah, xoolal tamxarit, kenn xamul loolu, tamxarit amul. Tabaski tamit la même chose, ci tabaski tamit noonu la demee fii. Waaw, nañu dimbale état bi, war nañu dimbale ngir Yàlla, war nañu wax Macky Sall mu gestuñu nag. Ah, dafa yàgg.
Macky Sall mu gestu leen. Papa, ñu ngi leen laaj ndax ndimbal, comme ni ma ko waxee ni ma ko laajee sam papa ji chef de quartier bi léegi, ndax ndimbal yi ngeen di xaar ci monsieur le maire wala ndimbal yi ngeen di xaar ci état, ndax jot ngeen ci?
Waaw, ñu ngi koy fu mu ne nii pompe rek lañ jotagum, jotuñu dara, gisuñu dara lu dul pompe boo xam ne tuyau yaa ngi fi dafa manqué bu kenn mënul pompe. 3 fan ndox baa ngi fi taxaw, loolu mooy sunu problème. Waaw, mais maire tamit ba léegi barki démb ba léegi ñu ngi koy jéem a jot, mënuñu ko jot. Tey bi ñu ko jotee dafa ne nañu gis autorité yi wax ak ñoom. Maire nag bu génnee responsabilité am ci ndox bi, inondation yi, xamatuma ci dara vraiment. Man foofu sama xam-xam jeex na fa.
En tout cas métti na torop.
Waaw, métti na
Moom mi ngi dëkk ci ndox mi, di xuus di dugg ci biir ndox mi, di dugg ci biir këram. Métti na torop, kon war nañ mën a xoolaat lii. Papa, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Tey nag ñi ngi waat ba fii, ba ci ñi ngi waat Grand Médine ba tey, jugee guñ fi. Ndax tey nit ñee ñu wër. Lii ku ko xool xam ne métti na. Ñu ñëwaat taxawaat ak Mouhamed Fall.
Mouhamed. Waaw.
Mouhamed Fall, loo xam ci ndox mi?
Ndox bi dafa metti, ndax ndox bi dañ ko dund lu yàgg. Lu tey lañ ko dund, ay at lañ ko dund. Léegi benn instant ñu ñoo dund ay at, jóge jàmm gën ndox, dund si ndox. Ñëwaat fii Kër Massar dundaat ndox. Ça fait 95, 96, 97. Jóge ñu jëlee ñu fa jàmm gën indi ñu fii, ba ñu indee fii ñu ne ñii ñoo dëkk. Yàlla def na ndox bi sonalaat ñu. Léegi ñun laaj ñu leen lu ndimbal. Ndimbal ci kàttan suñu borom ak bi nga xam ne day jóge ci nga xam ne gouvernement la.
Waaw, ci ndimbal noonu nag laa lay dogee di la laaj ndax jot ngeen ndimbal ci monsieur le maire wala ci gouvernement?
Non, monsieur le maire jotuñu dara. Monsieur le maire barki démb la fi jógee, waaw, barki démb dafa wax rek bàyyi, waaye defagul fi dara. Saa dégg léegi dama bëgg yéen ñi nga xam ne Yàlla moo leen indi fii tey, dama bëgg ñun ñëpp ñoo dëkkoon jàmm gën. Waa jàmm gën ak waa Gunaas ak waa Caare Géej, non, waa Géej waay ñu fi nekk. Yaa ngi dégg, léegi ñëpp ndox moo leen fi indi, waa ndox bi moo sonal na leen. Yaa ngi dégg, man sama yaay mi ngi si ndox bi. Yaay sama yaay dëkkandoo ñu ngi si ndox bi. Damaa bëgg nag benn instant yéen loo leen si mun ngeen def te Yàlla tax. Te sonn nañu, amuñ fi ñuy lekke, amuñ fi ñuy naane, amuñ fi ñuy noyee. Ndax parce que ndox kenn mënu si dund. Yaa ngi dégg, benn instant am na ñuy toxu sax, am na ñoo xam toxu nañu ndax ndox bi moo leen sonal, waaye ñun mënuñu toxu ndax parce que doole yemul. Lu dëgg, benn instant loolu lañu jàpp léegi.
Looloo ñu fi tax a ñëw sax tonton, parce que tey xew-xew jamono bi doo nga ñu fi tax a ñëw. Ak lépp li nga xam ne day métti askan wi, ñu taxaw ci filmer leen, won ko askan wi, xam ne lii am na ñuy dund ci naqar. Loolu moo ñu fi indi woon. Donc tonton, ñu ngi lay gërëm di la sant. Merci. Waaw, yéen a ko gisandoo, ñu ngi ci Daaru Rahman 1 ko ñu monsieur le maire. Waaw, yéen a gis soxna si léegi ni muy xuusee ci ndox mi di ñëw. Xam ngeen ni lii métti na, ñaaw na. Ci kaw étage bi la ñuy añee, nee nañ fa la ñuy defee lépp. Soxna si, maa lay nuyu.
Maa lay fay soxna si.
Noo leen dund ak ndox mi ak dëkkuwaay bi?
Metti, foo ko natt rek romb na ko. Ndax da ngay imaginer nga yore ay xale, ay mag nekk fi, dañuy yéeg. Boo mënoon a yéeg ba xool li ñuy dund ci kaw, ci nga xam ne lu ngi dund lu metti. Fii am ngeen foo leen taxaw, ñun dañuy yéeg, dëkk ci yéeg, dëkk ci wàcc. Baas la ñu luwee aj ko ci kaw, fa la ñuy fanaan. Chaque jour 2500 la ñuy fay. Ba kañ ak ndox mi? Ndox mi kañ la fiy jóge? Ñun kuñ ko fi jëlee lañ bëgg. Ndax tamit mënuñoo dund toog situation yi ni mu méttee. Ñun daal confinement bi amoon, ñun moom la ñuy dund fi réew mi toll. Confinement bi moom dañ cee dellu ba faf. Tey sax xaw nañoo féex ndax am na seen mbokk yu mel ni yéen seen i ndaataango yu fi jaar, ñu xaw a féex tuuti, xam ne dundee yaakaar.
Dundee yaakaar daal la ñuy def, di ñaan Macky nag. Ñun bàyyi ñu préfet, ñun amuñu préfet. Waaye amuñu dara, ñun ñu ngi nii. Canal yi lii bi ñu fi indiloon, pompe bi ñu fi indiloon àndul ak tiwo. Ci ndox mi la ñuy dëkk, ci la ñuy fanaan, ci la ñuy yeew, ci la ñuy añ. Suñuy doom moom gisatuñ sax lu ñu yónni, ñooy xuus di cëppeel du jëli ji suñu bopp. Dañuy ñaan nag ndimbal, ndimbal la ñuy ñaan. Président Macky Sall ñun ñoo ko fi fal. Ne da ko bandum gi ñu doon wax nag moom lañ bëgg mu ñëw jàppale ñu ko, ndax ñu ngi fii ay mboqam lañ doon Haalpulaar ni moom. Di ñaan nag mu dimbali ñu te Yàlla tax, sonn nañ. 2010 ba tey, 2009 la sax ba tey ndox maa ngi fi jógewu fi. Li may dund loola sama moroom di dund fii, ñu bëgg kuñ ci jàppale, sonn nañ.
2009 ba tey ñu ngi koy dund fii ci ndox mi, dëkk ak ndox mi, nekk ak ndox mi. Di ñaan dimbal nag ci Macky Sall pour mu dimbali leen, mais Macky Sall yaakaar naa am na ku mu fi teg, ndax njiit boo gis am na fi mu teg. Tey njiit googu tey mi ngi dëkk ci seen wet di monsieur le maire. Ñi leen laaj ndax ndimbal yi ñuy joxe ndax jot ngeen ci wala yéen a ci gis seen bopp?
Gisuñu ndimbal, ndimbal gisuñu ko. Fi xam lan fi dund, kumba bu am ndey, kumba bu amul ndey. Dañoo jël seeni mbokk aj leen ba ci kaw, ñun baadoole yi nag ñu dëkk ci ndox mi ndax amuñ fuñ jëm. Waaw, merci, merci ci loolu. Yaa ngi dégg, ñu dëkk fii ndox bu bon bu ñu am ba moom maire fa mu tuxu ndoxam ba fii la koy versé. Ñun gisuñu maire, dégguñu maire, xamuñu sax maire am na fi ndax musuñu koo gis, musuñu fee gis maire. Marème Faye Sall na li mu def daaw ci mbënd bi ñëpp gis nañ ko. Dañoo bëgg nag mu ñëw gestuñu ndax moom moo ñuy jàppale ñun jigéen ñi. Na ñëw mu dimbali ñu. Ñun amatuñu lu ñuy wax ak maire, procureur ak ñëpp a yem. Fii ku fi nekk sa bopp ngay dundal. Fii ñun gisuñu ku fi Macky Sall teg koo xam ne mun nañ ñoo dimbali fii, ñun gisuñu ko. Loolu mooy suñu problème.
Yóbbante àq la, te it seen yóbbante di ngeen ci jot incha allah. Yaakaar naa télé bi seen bi ñu leen indil pour askan wi la, te lépp lu ñu leen lépp lu ngeen séntu rek di ngeen ko gis incha allah. Maa lay sant di la gërëm soxna si. Merci beaucoup.
Yàlla na seen jàmm yàgg.
Ñu ngi fi jógee guñu fi de, ñu ngi fi ba tey, te ñoom it bu ñu doyalu rek ñun duñu doyal. Soxna si maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Yéen ñu dëkk ci biir ndox mi, nekk fii ci biir ndox mi tout près dëkk fi, nan ngay dundee ndox mi ak xale yu ndaw yi ngeen yore?
Ah vraiment métti na, métti na li ñuy dund, métti na trop, mais ndimbal daal la ñuy wut, kuñ ci mën a jàppale rek te Yàlla tax. Surtout Macky Sall, yow ñu ngi lay tàllal suñuy loxo di la dékk bu baax a baax pour nga ñëw dimbali ñu si lii daal métti na daal. Waaw, amuñu dëkkuwaay, fu ñu dëkk bëri na ndox, mooy loolu, surtout salte bi ak xale yi. Waaw, ndax fii macha allah xale yi dañ fiy dox. Waaw, duñ ñàkk di génn nii, mais ndimbal daal la ñuy wut, kuñ ci jàppale rek ñu jël.
Ndimbal la ñuy wut ku leen ci jàppale. Ba tey rek ñu ngi fi te jógee guñ fi, ñoom buñ doyal rek ñun duñu doyal. Maa lay sant di la gërëm, merci beaucoup.
Merci.